Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy desandi rek ci Cour des comptes nag daat nay lancé ni ki démb ci talaata ji, yemoo ko 29 ci weeru sulet ci atum 2026, ab mission boo xamante ne rek dañ koy amal ngir def audit thématique ci lu ñeel nag gestion état civil 74 communes yi nga xamante ne rek daat nañ fiy toog ci atum 2018 jàpp 2025. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ñu desandi rek ci dàq bi nga xamante ne daat nañ koy dàq ay employé ci anamu yaama, ci anam boo xamante ne rek ab tayef la, bu ñu sukkandikoo ci instruction yi ak autorité tutelle yi nga xamante ne rek ñoom ñoo def yooyu les recommandations. Conseil administration ba nag, directeur général bu Société nationale des habitations ak loyer modéré de SNHLM daat nay jël dogal nag dugalaat juróom-ñeenti agent yi nga xamante ne rek dàqoon nañ leen ca boobule société. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci lu ñeel nag licenciement abusif yooyu la ñu daal di desandi ci conseil administration bi nga xamante ne rek SNHLM doon na ko def nag, jaarale ko ci ab délibération. Directeur général ba di Pape Abdourahmane Dabo daat nay annulé dàq bi nga xamante ne rek dàqoon na ko juróom-ñeenti agent yooyu. Ñoom ñooñu nag dugalaat nañ leen bu baax a baax ca boobule bërëbu liggéeykaay. Mu nekk dogal boo xamante ne daat nañu koy jël ci session extraordinaire bi nga xamante ne conseil administration doon na ko amal nag niki démb, yem ko 28 ci weeru sulet bi ñu nekk ci atum 2026. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci jënd ak njaay, commerce extérieur. Balance commerciale bu Sénégal nag dafa excédentaire, lu toll ci 199,6 milliards de francs CFA nag la jot a récolté ci fin mars bi, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ñu desandi rek ci liggéeykat yi nga xamante ne ñoom ñoo fare foofu ci aéroport international bu Blaise Diagne. Syndicat bi nga xamante ne rek moom moo ëmb nag lii di liggéeykat yi bokk nag ci démocratique bu Sénégal, ñu dippee leen Syndicat des travailleurs démocratiques. Ñoom ñooñu ñëpp daat nañu gàntal nag projet ak plan social bi nga xamante ne rek directeur général bu AIBD SA daal di woon na koy annoncé. Ñoom nag ña ngay sàkku rek ñu daal di organiser ay élection yoo xamante ne yu mucc ayib la ngir mën a tab seeni délégué personnel, waaye suspension yi nga xamante ne rek def nañ ko yooyu les procédures ngir wàññi effectif bi nga xamante ne ñoom ñoo fay xëyee nag, ñu waxtaanee ko, daal di koy càmbar. Mu nekk mbir moo xamante ne rek bu ñu ko defee dinañ mën a sàmm bu baax xëy yi, delloo leen seen àq ak seen yelleef. Doon kaddu yi nga xamante ne rek liggéeykat ya daat nañu koy biral. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di desandi rek ci kaddu yi nga xamante ne kii di Ismaïla Madior Fall daal na koy yëkkati, moom ancien ministre de la Justice. Ne na daal moom si jëm boppam daal nekkul fi nag di critiquer suñu justice bi, waaye nag bu ndee dem na bay critiquer justice bi, nañu daal di xam ne rek na nekk justice boo xamante ne rek ci ay règles yu leer nañ la daal di tënku. Di ay kat yu nga xamante ne kii di Ismaïla Madior Fall daal na koy yëkkati, moom mi fi nekkoon ancien ministre de la Justice ci nguurug Macky Sall. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci produit périmé yi nga xamante ne doon nañ ko jaay nag. Ginnaaw bu ñu gisee ay boissons yi nga xamante ne rek doon nañ ko jaayee foofu ca diwaan bu Petersen, danañ nag yooyu les boissons dafa périmé, maanaam daal date bi dafa daal di passé bu yàgg nag. Ci naka noone la élément yu sous brigade département d'hygiène bu Ndakaaru daal di organiser ab descente ca Petersen ngir mën a contrôler bu baax boutique yi ak li nga xamante ne rek moom moo ko daal di wër. Ginnaaw nag contrôle bi nga xamante ne daat nañu koy def, mujjee nañu teg loxo nag ay doomu aadama yoo xamante ne kenn ki A Diop lay wuyoo, atam tollu ci 35 at, keneen ki ci topp MB, 52 at, keneen ki ci topp P Ndiaye, 39 ans. Ñoom ñooñu ñëpp nag teg nañ leen loxo, daal di leen defere. Li ko waral nag mooy produit yi nga xamante ne rek moom la ñu jaay nekk ay boisson, dañoo gis na rek dafa périmé, maanaam daal léegi di date bi dafa daal di passé bu yàgg, ñuy wéyal rek boobule njaay. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci démission yi nga xamante ne jot nañu ko nemmeeku nag. Ki démissionné du kenn ko du Mor Talla Gueye, ñu gën koo xam ci turu Nit Dof. Daal dinay démissionné nag ci poste président conseil administration bu PCA, ñu dippee ko FD CUIC. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nay am, moom nag daat nay démissionné. Ba tey ñu desandi rek ci falsification signature, ki di Khadijata Tandian daat nañ koy daan nag 2 atu kaso yoo xamante ne rek benn bi lay tëdd, ginnaaw nag ba mu doon jéem a luubal ak njuuj njaaj, def li nga xamante ne moom mooy faux ak usage de faux ci document administratif. Moom nag ne nañ daal dafa falsifié woon signature ki fi nekkoon premier ministre di Ousmane Sonko ngir mën a am poste ci bopp Directrice juridique bu FAISE. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am nag, daat nañu koy daan 2 ati kaso yoo xamante ne benn weer bi lay tëdd. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ñu desandi rek ci wàllum xibaar, dañuy daal di dox ci agression yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci VDN 3, lu toll ci ñeent membre yoo xamante ne ci ab gang la ñu bokk. Mu nekk ab xale boo xamante ne rek ne nañu mineur la, 16 at la ñu daal di teg loxo. Ñoom ñooñu ñëpp nag daat nañ leen teg loxo ginnaaw arrestation yi nga xamante ne rek def nañ ko kii di Ibrahima Doumbia ak Babacar Dramé. Ñoom ñooñu seen at toll ci 19 jàpp 20. Li ko waral nag mooy dañ doon agressé nit ñi ci VDN bi. Doon ay xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am jamono ji ñuy wax nag daat nañ leen teg loxo. Ba tey ci falsification signature, kii di Khadiata Tandian ak kam ci àndaloon ak entrepreneur bi di Serif Zeyni Habdi Si, moom daat nañ koy daan nag 2 ati kaso yoo xam ne benn bi lay tëdd. Ki nga xamante ne moom la ci àndaloon nag doon ab moom si jëmmi boppam 6 weeri kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd, ginnaaw nag bi ñu falsifié wu rek signature kii di premier ministre Ousmane Sonko ngir nag mën a am yooyu les postes. Jamono ji ñuy wax daat nañ leen teg loxo, daan nañ leen tamit benn ati kaso boo xam ne Khadijata da koy daal di tëdd ci ñaar yiñ ko daan. Bu dee nag kam ci àndaloon 6 weer lañ ko daal di tëj. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne daat nañ koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu, dañuy daal di desandi rek ci Jean Michel Sène mi nekk directeur général bu ASER. Daal nañ yëkkati kàddoom ne na daal ci jamono bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu yëgal nañ leen que ne nag am na ay temps ay investigation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci alalam ak moomeelam nag ñu ngi koy weel foofa ca DGID. Moom nag la mu daal di xamle mooy conservation koppar yi nga xamante ne def nañu ko ci ab notaire, rawatina nag ci banque yi ñu jot a saisir nag. Moom si jëmmi boppam rek daat nay addu rek wax ci, waaye daal nee na daal amul len loo xamante ne rek tey jii mën nañ koo gis ne rek moom moomu da cee daal di laale wala mu taq ci, maanaam daal dafa set wecc. Doon ay kàddu yi nga xamante ne daal dina koy biral. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci nouvelle sortie bi nga xamante ne rek daal dinay confirmer coow li nga xamante ne rek moom moo daal di am nag ci diggante football mondial bi, ci jamono bi nga xamante ne rek FIFA ma ngay topp ay ambition ngir transformer nag modèle économique UEFA bi nga xamante ne rek lañ ca na moom mooy maintenir ba noppi nag dig yi nga xamante ne defoon nañu ko mu ñeel gouvernance bi, ñu daal di koy respecté, respecté tamit intérêt écosystème football bi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinay am nag, délai bi wane na nag yooyu stratégie bu FIFA jamono ji nag ak instance européenne daal dinay dëggal lekk ginnaaw consultation yi nga xamante ne def nañ ko acteur de football mondial yu bëree bëri ngir assuré wi rek que ne kenn du ci opposé wu. Mu nekk mbir moo xamante ne mu ngay daal di lawandi bu baax a baax. Boobule organisation européenne nag daal nay gën a xuusandi bu baax a baax ginnaaw bu ñu accusé FIFA ci yenn privilège ak yenn intérêt financiers yi ci football bi. Waaye dañoo daal di gis ne rek yooyu les ressources générées te sport daal di koy denc nag faw rek ñu daal di xool yëf yi. Waaye dañoo daal di gis ne rek avant tout dañ cey profité jarale ko ci fédération yi ak championnat yi ak club yi ba ci joueurs yi ak supporters yi. Mu nekk investigation privée boo xamante ne daal nañ koy def nag, mu daal di dëggal ampleur bi nga xamante ne daal moom moo daal di am nag ci diggante football mondial bi. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi ci UEFA daat nay wàccee nag ab tomb ginnaaw attaque frontale bi nga xamante ne rek projet Infantino daal dina koy am. Mu mel ni rek jàmmalo daal dinay am ci diggante FIFA ak UEFA bi nga xamante ne daal dinay am beneen dimension ci projet réforme bi nga xamante ne rek Gianni Infantino moom moo ko daal di woon amal. Bu ñu sukkandikoo nag ci yëfi, ci ab imbroglio juridique lañ nar a dem, ndaxte nag blocage bi nga xamante ne journal bi daal dina koy fësal nekk na mbir moo xamante ne rek bu ñu muytulee nag dina mujj ci loxo yoon, ndax autorité étatique yi daat nañu maintenir fermement position bi nga xamante ne rek yooyu les contrats moom la ñu ko daal di tëralee. Waaye nag ci analyse bi nga xamante ne rek def nañ ko def ci boobu la situation, journaliste bi di Abdoulaye Thiaw ma ngay daal di fàttali yooyu les conflits institutionnels mu ngi daal di bootu rek ci ay marquant. Waaye tamit daal nay wax tamit li nga xamante ne moom moo ñeel yooyu les refus waaye renouveler contrat Aliou Cissé ci atum 2025, mu nekkoon objectif yoo xamante ne atteindre uñ ko. Moo waral nag jàmmaarloo bi nga xamante ne daal nay am ci diggante ministère bu Fédération sénégalaise de football ak sélectionneur français bi di Guy Stéphan ci atum 2004. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.